Inscrire boo amee ndaw soo nekkal daal, mën naa la bind si nga ñëw sunu ziar
Sa goro bi nee na bind na ba pare.
Thier de nee na jooykat la, mënul ndax jooykat.
Waaw.
Waaw, Formose bindu na, am na.
Kuy jooy du ndax
ku nax du jox kuy jooy, foofu la toll. Nuyu naa ñu ni seetaan ñëpp, di leen ziar bu wér a wér. Tribune yéen kaay la ñu koy dooree ak taxe yi nga xam ni ñu ngi koy def ci 20 % ci képp koo xam ne fi mu toll nii daal di ngay gagné ci PMU wala ci loto. Fi mu toll nii, ñi nga xam ne ñooy parieurs yi ci réew mi, état bi daf leen di dagg ca la ñu gagné 20 %, maanaam 100 boo jël 20 dees na ko ronxee ci li nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñooy parieurs yi gagné na ko. Nee nag état bi fi mu toll nii dafa miser ci li ñu duppee jeu de hasard yi. Depuis samedi 1er novembre nag lañ ko commencé appliquer ci réew mi. Képp koo xam ne parieur nga, jàppal ni yow 20 % ci li nga xam ni gagné nga ko ci pari bi, incha Allah 20 % yi moom day daal di dugg ci gafa nguuru Sénégal. Taxe bi nag dañ koy daal di jébbal parieurs yi nga xam ni it ñoo jaare ci digital yi. Ci mi novembre bi lañ ko daal di door. Yéen kaay bi nee na attention, ah, ña ngay taxe fi mu toll nii parieurs yi ngir doxal plan bi nga xam ne mooy plan bu redressement bu Ousmane Sonko bi. Léegi nag fi mu toll nii, parieurs ci boppam ñi gagné ci pari yi, ñoom la ñuy jëlee 100 boo jël ca la ñu gagné, ronki ko, yóbbu ko ci nguuru gafa nguuru Sénégal, jébbal ko, financé ko plan bu redressement bu Ousmane Sonko. Yéen kaay bi nee na déballage bu Guy Marius Sagna, député bi nee na Diomaye moom président dafa waroon nekk ab président de transition, maanaam président Diomaye dafa waroon nekk koo xam ne dafa waroon toogub diir ngir jub may keneen mu toog. Keneen ki kan la? Ousmane Sonko. Tribune yéen kaay nee na moom Guy Marius Sagna nee na président Diomaye président bu transition la waroon nekk. Bougar Diouf nag nee na as pouvoir bi nag su réeree ca mbedd ma nga xam ne nag kon nag dañoo war a gouverner, waruñoo manifester, dañoo war a agir. Nee na pouvoir bu génnee ci mbedd ba réer, maanaam pouvoir boo xam ne léegi du génn na bureau yi, ma ngi ca mbedd ba réer na. Nee nag boo dee gouverner waroo manifester, da nga war a agir. Maanaam manifester ku yor nguur waru ko, dafa war a liggéey. Loolu rek la, loolu la ko askanam sant.
Mooy dëgg de.
Ah, yenn kaay bi ñëw na ci awale, ñëw na ci nga xam ni moom moo di ambassadeur Diallo Ablaye, ñëw na ci Alliance Sauver le Sénégal bi nga xam ne mi ngi woote mobilisation citoyenne bu exceptionnelle pour ñaxtu national bu le 8 bi. Sauver le Sénégal nee na kuy consommateur war nga dem ci boobu la ñaxtu. Nee na képp koo xam ne liggéeykat nga, ñu dàq la fan la liggéeyee, war nga dem ci boobu la ñaxtu. Nee na képp kuy sinistré nga nekk ci zone yoo xam ne dafa am ndox, nga am jafe-jafe te boobaak léegi état bi saafara ko, manifestation boobee di le 8 sa bos la. Moom mii di sauver Alliance Sauver le Sénégal nee na ñi amul xëy ci réew mi seen manifesté ngi. Nee na ñi nga xam ne ay nappkat lan, seen bésub manifesté ngi. Ñi nga xam ne ñooy sàmm yi, seen bésub manifesté ngi. Ba ci parieurs yi nga xam ne ñu ngi ronkee ci ñoom léegi 100 boo jël 20, nee na seen bésub ñaxtu li nga xam ne mooy seen naqar mi ngi nii. Ñaxtu national lañ ko woowee, lañ ko duppee. Lépp loo xam ne naqar la nekk ci góomu bépp sénégalais boo xam ne état bi moo ko war a saafara te saafaraw ko, ah, Alliance Sauver le Sénégal nee na jox nañ leen bés. Bés boobee mooy lan? Mooy le 8 bi nga xam ne dina nga dem ca terrain Sacré-Cœur. Képp koo xam ne projet Pastef bi sa yaakaar yankeeku na ci, nee na ña ngi lay woo ci rassemblement bi nga xam nit ñu ngi koy def ci nga xam nit moom moo di le 8 foofee ca terrain bu Sacré-Cœur. Pape nag mi ngi woo moom Léon XVI di woote ci li nga xam ne it moom moo di communauté bi yépp ñu daal di daw jàppale ña nga xam nit kon moom moo di waa Soudan, ndax Soudan ku ne gis na ni la fa am lu metti la ba jéggi dayoo. L'info yéen kaay dafa ñëw ci docteur Abdourahmane Diouf. Yéen kaay bi nee na moom mii di parti Awalé 4 atam la doon màggal niki démb. Nee na nag moom Abdourahmane Diouf nee na su président Diomaye échoué, Diomaye président di coalition ba ci boppam mooy daal di échoué. Moo tax Abdourahmane Diouf daal di ne mi ngi tàllal loxo Ousmane Sonko, premier ministre ak parti Pastef. Nee nag président Diomaye xale la, 44 ans, waaye ku ambitieux la. Mimi Touré daal di ne képp koo xam ne day salfaañe, di diviser, di xaajale, di xarale, di ŋarale, nee na kooku noonu daanaka bëgguñu ko. La ñu bëgg moom moo di ñëpp boole doole, ñu accompagner ndoo ki nga xam ne moom moo di président Diomaye ngir mu liggéey. L'Enquête quotidien dafa ñëw ci ay rapport yoo xam ne 2023 la. ARCOP daal di wax ne bari na ci jiixi jaaxa yoo xam ne bari na ci réew mi, ay révélation yu am solo la yoo xam ne l'enquête ñëw na ci rapport yoo xam ne ci réewum Sénégal gi la amee. Mais tension, ah, yooyu les rapport doy na waar, ndax bari nañ ci ay marché yoo xam ne marché yaa ma neex képp la, marché def la la saf képp la ci réew mi. Sud Quotidien nee na ay divergence ñu ngi koy laam-laamee diggante président ak premier ministre am. Waaye El Malick Ndiaye nag wax na ca, ndax nee na président Diomaye, Ousmane Sonko àndal rek leen war, ñoom ñaar booloo rek leen war.
Nekk benn dong moom moo leen war ci réew mi, ndax dañ leen dénk loo xam ne il faut ñu songandoo ko, liggéeyandoo ko ngir ñu mën caa aboutir ci résultat bu sénégalais yi bëgg. Il faut ñu def nii.
Mooy Boole Diomaye ak Sonko àndandoo naan wala àndandoo tuur daal la bëgg.
Il faut ñu nekk benn. Waa caakiri rek soow.
Ok.
Soow ak caakiri bu ñu àndee, boole naan wala boole tuur rek, ay doom nday lañu.
Waaw, baax.
Fëkk waru koo yóbbu. Moom El Malick Ndiaye loolu la digal ki nga xam nit moom moo di président Diomaye ak Ousmane Sonko. Laas yéen kaay nee na jàmm ji nga xam ne ñu ngi koy wax diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko doy na waar de. Nee na drôle de paix. Yéen kaay bi nee na drôle de paix, maanaam jàmm joo xam ne ju doy waar diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Les Échos yéen kaay dafa ñëw ci scandale yi nga xam ne 2023 la, scandale yu métti ca Caisse de dépôt et de consignation. Nee na projet boo xam ne bu Mamel la, 103 Mamel lañ ci, 103 milliards lañ ci gis, waaye ay dérives yoo xam ne maa day taali. Waaye Les Échos nee na nag niki barki démb ca aljuma ja, ah, opposition bi woote na de.
Wane na doole.
Yéene kaay bi nee na marée humaine amoon na fa de. Askan wi génn nañ carrément ci li nga xam ne mooy ñaxtu opposition bi. Opposition bi yëpp ñoo defoon bloc ngir nag fas yéene dal ci kaw régime bi. Ne nag lu mësta am ci Sénégal moo fi am, nga toog ci nguur 18 weer képp, ñaxtu bu ñu toll am ci réew moomee. Nee na lii mësta am ci réew mi. Nee na nag taxaw, nouvelle responsabilité, gëm sa bopp, Sénégal bi ñu bokk, Parti démocratique sénégalais, ñoom ñëpp boole nañ seen loxo fas yéene dal nag ci kaw ki nga xam nit moom moo di régime bi nga xam ne bu bees la te daal di nekk ci réewum Sénégal. Le Quotidien nee na as buy piqué la. Nee na Abdourahmane Diouf te ñu koy neexale di ko dàkkantale as. Nee na as gi nag ma ngay jam. Alaaji as ma ngay jam, dëgg dëgg ma ngay jam.
Jomaay, Jomaay as.
Wax na ko Abdourahmane Diouf, nee na nañu def unité autour du président Diomaye. Nee na nañ ñëpp def bloc ngir jàppale président Diomaye mu daal di am ndam ci mission bi ñu ko dénk. Waaye nag xamle na ca jotaay boobee ne et as mooy Diomaye, Diomaye mooy as.
Diomaye suñu candidat en 2029. Déet, di yeggali.
Loolu la.
As déet, waxul lool de.
Ah, ku wax loolu?
As ay Diomaye, Diomaye as.
Ah, docteur Abdourahmane Diouf nee na as ay Diomaye, Diomaye ay as. Nee na moom mooy président te président it moom mooy moom. As de pique, as de cœur. Bi as de pique, bi as de pique la.
As de pique, as de cœur.
Source A nee na opposition bi yeewu nañ de, dekki nañ de. Bu doon dañuy nelaw, yéen kaay bi nee na fi mu toll nii nag daal dinañuy salfaañe mbàjj ba ñu leen dëmpoon. Jóg nañ fi mu toll nii dekki dekki goo xam ne maa day taali. Te RFI sax ma ngay xamle ni lu ëpp 1000 ci ay doomu aadama génn nañ ànd ak opposition bi ci seen marche bi nga xam ne amaloon nañ ko àjjuma ji.
Junni.
Nee na waa Plus d'un millier.
Mooy mille. Des milliers, des milliers la bëgg a wax, ay junni junni la bëgg a wax.
Waaw.
Ay junni junni.
Nee lu ëpp 1000 ci ay doomu aadama ñëw nañu génn daal di nekk ci xàllu Ndakaar yi ngir bokk ci marche bi nga xam ne FDR amal na ko vendredi bii. Nee na nag ci revendication yi bokk na njëg yi nga xam ne dañ koy dundee di lekk yeeg ñoom seen yi nga xam ne Sénégal cher na ba jéggi dayo. Bokk na ci kon liberté gi nga xam ne d'expression la, sañ wax goo xam ne dañ koo fël gémmiñu sàmb ci réew mi, sañatoo wax li nga xam ne mooy sa xalaat, ndax ku wax boor na ci arrestation yi nga xam ne mi ngi ci réew mi te ñu jàpp ne dafa arbitraire. Waaye itam libération détenus yi nga xam ne dañ leen duppee ay détenus politiques, ñu ciy profito di ñaanal suñu rakk rek Ahmed Ndoye, Yàlla génnee ko ci jafe-jafe yi bu baax a baax a baax a baax.
Moom dina am solution.
Waaw, Samba Sy, coordonnateur bu FDR, ma nga naan ñi nga xam ni dëgg-dëgg am nañu dégg-dégg, borom xel yi lay waxal, nee na dëgg-dëgg war nañoo xam ne Sénégal mi ngi ci jafe-jafe yoo xam ne metti na. Samba si nee na koom gi ci boppam daal dinay taxaw, suñum réew nag daal di nekk loo xam ne dafa tàmbale di dammat dammatee ndànk-ndànk. Nee na ñi ngi xaar ab gouvernement ci gouvernement gi ñu liggéey ngir nag mën a daal di dugal Sénégal ci leer goo xam ne ci lañ ko daal di bëggoon tàbbil. Docteur Abdourahmane Diouf nag yett xeer yaa ngay dalee ci moom fu ne. Xeer yaa ngi dalee fu ne, rawatina nag bi nga xam ni moom moo di bu Waly Diouf Bodiang nga xam ne ni ki démb dal na bu baax a baax ci nga xam ne moom moo di as. Le Point Actu nee na Abdourahmane Diouf mooy as de cœur bu président Diomaye. Firnde gi moom moo di démb ba muy defar 4 at du bu partem bi di ko daal di màggal, président Diomaye yónnee na ko ki nga xam ne it moom moo di Aljuma Sow, ministre conseiller la ci président de la République. Waaye yónnee na ko aussi Mor Sarr, conseiller la ca présidence, nekk na coordonnateur communal Pastef ca Ndiaganiao, bokk ci cabinet président de la République. Nee na ñaar ñëpp président yebal na leen ngir ñu dem ca xewu aas ga. Abdourahmane Diouf nag ne président Diomaye teel na ñëw ci nguur gi, waaye mature na, responsable na, te lam ca wax moom moo di moom président Diomaye day dégg wax. Dina dégg daal.
Président bu am le sens de l'écoute la kay.
Waaw, day dégg, day dégg.
Waay, c'est normal.
Nee na day dégg.
Réew moom kenn mënu ko yor.
Nee na day dégg.
Wala tànkam lu.
Dóor rek ay ndànk ma.
Day dégg. Libé nee na fiesta dëgg dëgg moom moo am ci marché public yi diggante 2022 2023. Nee na nag CROUS bu Bambey ak maire bu Touba Mosquée moom daanaka lu leen neex la ñu def jox ko anam. Yéenekaay bi nee na marché fourniture bu bureau gis nañ ko ñu jox ko benn garage automobile. Marché boo xam ne liggéey la lu ëpp 702 millions ci suñu koppar, ñu jébbal ko koo xam ne ay marchandises lay jaay. Société boo xam ne day jaay ay légumes, ñu consulter ko ngir ay travaux. Kunta Fall entreprise moom daanaka 2 milliards yu tabbi tabbi na ci loxoom, kenn gisul. Audit yi nag daal di wane ni bambulaa dëgg dëgg moo amoon ci mairie bu Ndakaaru. Audit yi wane yeneen.
Entreprise.
Waaw.
Nan la mën a demee noonu?
Ndaa nee na daal Kunta Fall entreprise Am na surplus boo xam ne ci 2 milliards ak 187 ci ay millions daal di toll.
Surplus, est-ce que du avenant aussi? Oui, mais Surplus, est-ce que du avenant?
Peut-être. En tout cas yéen kaay bi xam ne na ko ca ministère bu assainissement Aussi entreprise yi daal nee dañoo taxawal ab cartel, cartelu woyu dëggantaan ngir marché bu ñëw rek.
dee avenant aussi légal.
Bu doon avenant, dañuy bind avenant.
Ñu daal di koy gàttandu.
Surplus, ça veut quoi dire, surplus? Bu doon avenant, dañuy bind avenant.
Waaw, mais Mais surplus, mais waroon nañ préciser lan la, parce que surplus, c'est vague.
Ça veut Dépassement la wala lan?
Dépassement wala, oui.
Le Soleil yéen kaay nee na surplus mooy dépassement.
Bon, non, ci jargon bi quoi.
Mais peut-être ci contexte bi.
Mettre ko entre guillemets, cela veut dire quoi? Da nga koy préciser.
Le Soleil yéen kaay nee na compte à rebours bi nag lancé nañ ko de ci nag li nga xam nit mooy Jeux olympiques de la jeunesse 2026. Ayoo nag identité visuelle am daal dinañ koy xamle ci Dakar 2026 bi. Fi mu toll nii nag nee na mascotte bi daal dinañ koy dévoiler, président moom moo ko daal di xamle. Le Vox Pop daal di ñëw ci opposition bi nga xam ne nag daal dinañuy def pari bu mobilisation, waaye pari ba moom dañ koo gagné ba mar day taali. Am nañ ca ndam ndax askan wi ci boppam génn nañ ci mbedd Ndakaar yi wuy ji ki nga xam ni moom moo di opposition bi. Mobilisation boo xam ne ànd nag ay discours yoo xam ni daanaka déclaration de guerre la, maanaam opposition bi pareetul ngir may lenn dara dara ñi nga xam ni ñoom ñoo di ñi fi jiite tey jii di nguur gi. Walf Quotidien nee na awale ma nga daal di ngànnaayal président Diomaye ba mar day taali. De Dakar waa daal di ñëw ni FDR mu ngi rassemblé ay baat ay askan wu nga xam ne fi mu toll nii ñoom it mer nañ ba futt ci li nga xam ni it moom moo di li xew ci réew mi. Dinañ ñëw ci L'Observateur ndax 100% tës la. Journée boo xam ne bu diis bu mitti la ci bakkan yoo xam ne waa rot nañu, ñu faat leen. Benn bi sax mooy tësu tay bi, mooy cultivateur bi nga xam ne dañ koo rendi anam mu ñaaw. Loolu moom mooy élément tës bi.
Ba pare songu kii ba ak commandant ba.
Commandant ba gaañ ko ci kanam gi. Loolu mooy tësu tay bi. Dinañ ko teg en audio ngeen dégg, mais yii yëpp incha Allah dinañ ko bref. En attendant Abdourahmane moom wax na la muy wax, ma nga toog ci fauteuil am bu nooy. Ki nga xam ne moom moo di Mimi Touré it wax na. Aljuma Sow mi ngi di wax gaynde gi nag mooy kan?
Reug Reug bu jam.
Boñaa lañ ci bind.
Reug Reug lañ ci bind, Reug Reug.
Nuyu Iba Seye, mi ngi lay seetaan bu yaay.
Iba Seye, ah, Iba Seye sama mag la.